Tey nag dama ñëw indi ay leeral ci lu ñeel mbiru Pape Ndiaye bi nga xam ne nii mooy lëmbe ci réseaux sociaux yi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen ñi di suivre suñu chaîne bi di IYAT TV. Ginnaaw loolu, ñu leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mu def jàmm ci réew mi. Yéen ñëpp tey xëy ngeen gis kii di Pape Ndiaye bi nga xam ne nii journaliste chroniqueur la fële ca télévision Walfadjri. Mu nekk nag koo xam ne ay critiques yu mu daan critiquer état bi taxoon na ba ñu tegoon ko loxo, tëj ko kaso benn yoon ba ñaari yoon. Def na fa ay mois, mais pour l'instant nag dafa génnaat, mais bii yoon dafa taxawaat carrément jàkkaarloog Sénégalais yi, di leen wax ne la ma daan wax lépp dara nekk ci woon dëgg. Léegi nag, incha Allahu rabbi, su ma ñëwaatee ci plateau yi laa leen xamal ne ndekete état Macky Sall état gënu ko, ñu baax lañu. Preuve bi mooy lan? Nee na missile yi nga xam ne daan na ko sànni état bu Macky Sall, maanaam gouvernement Macky Sall, nee na bii yoon ci opposition bi la koy jëmee. Ndax nee na li ko waral, fii Sénégal dafa bëri ay mbëttu, dafa bëri boog ay bukki yu sàngo deru béy ak ay mbëtt yu nuuru ci ndox mi bañ a génn. Nee na nag ñoom ñëpp lay dévoiler, ñun ñëpp lay génne seen secret, wax Sénégalais yi ñii ñooy ñan, wan leen seen vrai visage. Pape Ndiaye ba tey mooy wax, nee na bari na lu yàqu ci réew mi tey ci opposition bi la, mais état bi deful dara. Waaw, nee na état bu Sénégal n'a rien fait, deful dara, lépp opposition bi la. Waaw, nee na ba tey gis na ne kii di général Moussa Fall, Sénégalais yu bari dañ koy critiquer, di ko jiiñ lu nekk. Dem na sax bay wax ne affaire Adji Sarr bi ñu ko doon jiiñ naan moom moo bokk na ci ñu doon tëgg mise en scène bi, nee na loolu yépp du dëgg. Nee na loolu yépp ay maanaam ay waxi saret la, neen du dëgg. Xam ngeen ne Ousmane Sonko yàgg naa wax ne général Moussa Fall bokk na ci ña nga xam ne ñoo tëgg complot bi nga xam ne doxoon na ci Adji Sarr ak kee di Ousmane Sonko. Nee na nag loolu ñuy jiiñ Moussa Fall yépp du ci dëgg. Nee na Moussa Fall, Sénégal musul am général bu baaxee ne moom, wala boog bu jubee ne moom, wala boog bu dëggoo ne moom. Waaw, nee na li ñu koy waxal yépp dara du ci dëgg. Nee na général Moussa Fall maanaam il a le meilleur. Waaw, li ñu ko doon waxal yépp naan général Moussa Fall nit la koo xam ne nii dafay complot, neen loolu yépp du dëgg. Te nee na am na ci lu ko leer naññ nag. Nee na ba tey lu jëm si mbirum immigration clandestine bi nga xam ne nii jamono ji mooy lëmbe réew mi, ñu di ko jiiñ état bi, nee na état deful dara, état n'a rien fait. Nee na ñi nga xam ne ni ñoo doon dem ci gaal gi di jaar ci mbëkk mi, ay leader politique yoo xam ne ñi ngi fii ci opposition bi ñoo leen doon financé, di leen jox xaalis pour booy yi di jël gaal gi di mën a dem fële ca Espagne. Mu nekk wax yu rëy yoo xam ne kii di Pape Ndiaye moo wëlbatiku di ko waxaat. Nee na état bi deful dara ci li nga xam mooy immigration clandestine bi, lépp ci opposition bi la, te ay leader ñoo ko def. Ba tey waxaat na ne li nga xam ne nii rek ñeel na ci ay détenus politiques, nee na moom gëmu ko. Nee na ñi nga xam ne état daf leen jàpp, ñu naan leen ay détenus politiques, ñoom ñëpp boo leen xoolee ñu ci ñii dañoo def erreur yoo xam ne war nañ leen mën a yóbbu kaso, mais ñi ëpp si ñoom duñu ay détenus. Dem na sax bay wax ne bus bi nga xam ne taaloon nañ ko jamono jële, nee na ay leader politique yu fare ci opposition bi ñoo fay ay nit, jëndal leen ay cocktail molotov pour ñu taal bus bi. Moom nee na loolu dëgg ju wér kéngal te am na ci lu ko leer. Neen dina ko leeral incha Allah boo xamee ne def na retour ci plateau yi. Te bu ñu fàtte ne Pape Ndiaye mii nga xam ne moo yàq lii opposition bi, moo fi taxawoon bi nga xamee ne njëkk nañ koo jàpp ba bàyyi ko, mu ne man de bi ma nekkee ci prison bi fekk nañ ma fa proposé ma lu nekk pour ma fare ci seen côté wala boog ma disparaître, ma génn réew mi dem fu ma neex. Nee na façon privilège yu nekk wax nañ ko ne mën nañ la koo jox ngir nga noppi féete ak état bi, mais dafa lànkoon. Loolu nag Sénégalais yépp gis nañ ne actuellement nangu na ko, ndax lii muy wax nii ku ne xam na ne maanaam ku ñu ger rek mooy waxee nii, parce que li muy wax dafa amul daray professionnalisme, parce que ni mu koy waxee ku ne xam na ne kii li muy wax nii tegu ko fenn lu dul alal juñ ko xëpp ngir muy wax, mais du question que ne dafa am benn preuve ci li muy wax nii. Ku ne xam na ne li muy wax du waxi dara, ndax lii état bi dañ koo wax ba teg ko, Sénégalais yi mënuñ koo gëm. Ñu ne nag nañ xool kii nga xam ne Sénégalais yi joxoon nañ ko nopp ngir mu waxal ñu ko, su boobaa message bi peut-être mu jàll. Mais xamuñu ne Pape Ndiaye moom Sénégalais yi xam nañ ne dañ koo corrompu bu yàgg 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 yàgg.
Kon message tam yii na ko téye te xam ne Sénégalais yi gëmuñu ko tey, gëmuñu ko ëllëg, te duñ ko mas a gëm. Te nag may alerter ñi nga xam ne ñooy waa groupe Walfadjri. Sidi Lamine bi nga xamee ne mi ngi génn àdduna, li mu leen batale bokk na ci: bu leen mas a wor seen peuple, bu leen mas a jaay seen askan. Te gis nañ ne Pape Ndiaye mii pare na pour jaay askan wi, te nag seen télévision boobu la ko bëgg a defee. Ma leen di wax ne bis bu ngeen ko seetaanee mu taxaw fi naan day def ay soi-disant xaw ma chronique xaw ma, bu su boobaa Sénégalais yi ni ñu leen jàppee woon noonu lañ leen di wanewaat ginnaaw, ndax Sénégalais yi kenn moomu leen. Yéen nag lañ gis ngeen nekk fi comme télévision boo xam ne nii tëddee ngeen njaaxaanaay di wax li xew farek peuple bi. Gis nañ ne nag kenn ci yéen rocceeku na farek état bi di yàq deru ñenn ci ay opposition, ku mel ne sax Ousmane Sonko, ndax lii mu wax nii ne général Moussa Fall lañ koy jiiñ dara du ci dëgg, Ousmane Sonko moo ko jiiñ. Kon Ousmane Sonko lay waxal. Kon bu leen nangu ku yàq seen honneur. Te général Moussa Fall mi li mu décidé mooy yàq honneur Walfadjri ba du jarati dara ci dëkk bi. Te jàpp na ne Sénégal yi benn télévision lañ defe lañ dese boo xam ne am nañ ci moom yaakaar, am ci moom confiance, muy Walfadjri. Mais gis nañ ne benn bukki dugg na fi boo xam ne nii li mu nar mooy yàq seen der ba dootoo leen jarati dara ci dëkk bi. Te loolu nag jàpp na ne waru leen koo seetaan benn yoon tey. Su fekkee dañ ko jox ay millions ngir mu taxaw di yàq, di wax ay waxam yi nga xam ne dara du ci dëgg, na jël ay millions te dem yoonam, ndax njëkkewu ko fi te du ko fi mujje. Mais bu mu taxaw di sosal ay gor yoo xam ne lim leen di waxal dara amu ci. Waaw, Sénégal moom lu ne jaaxal na leen ba mu des soppeeku, ndax gis nañ fi ku ne soppiku. Comme que Barthélémy Dias moo mën a xëy war Ousmane Sonko, Pastef moo mën a xëy nu mu tuddati, Taxawu moo mën a xëy tas bàyyi Pastef, ah Yewwi Askan Wi mën a xëy bàyyi Pastef. Kon damay wax ne leneen lu fi mën a xew tamit, Sénégalais yi du leen def kaa. Pape Ndiaye nag, li tax nga bett Sénégalais yi mooy groupe bi nga nekkoon ak fi ñu la doon xoole. Jàppoon nañ ne ku nekk Walfadjri moom Yàlla def ci yow diiñ ngoo xam ne nii dara mënu laa fëkk. Te yaa fi doon taxaw naa état bi façon guerre gu nekk guerre na la ko, mais da ngaa lànk. Mais bii yoon nag gis nañ ne lañ la doon proposé nangu nga ko, ndax lii nga wax nii xam nga ne tegoo ko fenn lu dul ci waxi caaxaan ak waxi tappale. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen sant di leen gërëm.